Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Waaw, Biddéew Maas.
Waaw yaay.
Yaa ngi bind de.
Waaw.
Taala go.
Xamaguma sax. Loo bëgg ma toggal la tey yaay?
Ii, tey moom maa fee nekk sama xel.
Moom laa lay toggal tey.
Kon moom ngay togg tey?
Waaw.
Borom ree ju neex ji. Loo ko wax mu ne amul problème. Baax na ci xale de. Macha Allah.
Germaine.
Ngay mel ni soccu buro nii. Yaay, wax ci Aziz Diop lu ëpp tuuru na.
Bismillah.
Mayetuma ko lii de. Munuma fu ma romb rek mu may kër ba ci buntu kër gi dama doon dàq ji.
Lu mu bëggaat ci yow?
Nee na moom carrément dinaa bàyyi dem ci nii wala ci naa. Sëy nag dagana tàggoo dagana tàggoo nanu na ma bàyyi. Na ma bàyyi ba ñu ma ci ba noo def ak na nga fanaan.
Moom bu fi desee rek moom góor dootul sëy ak yow.
Ok.
Bu ko nangu nag. Yow la yab mais man duma yab. Waaw.
Police laa ko yóbbu. Ay yëfam day si ba pare moom dafa may poursuivre fu ma nekk rek mu topp ma lu may dund mu xam.
Bam la yoree nga mel ne xëndanduur mu bàyyi la nga defar sa yaram ba mu set. Nee ko moom dafa crevé cadavre te amul secours.
Doo am oto bu ko lonk tamit. Biddéew nuyu ma ko sax.
Mais man nuyu ko te ñëw.
Tàngal sama xol bi trop kii yàlla na gaaw.
Moo yey nag doxinu kanaaraam gi ku dul Aziz dina la topp macha allah.
Ça va bien.
Maa ngi jéggalu de sànq nuyu ma la sax. Gis nga dama perturbé jaxasoo am lu ma waroon wax sama yaay loo xam ni billaay moo tax sax nuyu ma la. Yaa ngi ci waañ bi?
Garaawul, garaawul. Amul problème.
Yaa ngi ci jàmm?
Garaawul, waaw maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci reer bi?
Waaw maa ngi ci.
Waa kuy dekkee na noonu du ma Anta.
Moom la kay.
Kii day déconné de yow. Anta moom tey gisuma ko sax.
Bébé Anta eh.
Kii il ma tey la ko ba nga pare.
Xaaral xaaral. Ma nampal ko tuuti.
Ah day naan.
Waaw.
Ok kon maa ngi saa.
Fama. Baal ma nga defal ba tuuti Maggi tablette ci cin bi.
D'accord.
Faama.
Ah xaaral sama téléphone.
Faama sa téléphone baa ngi sonné.
Waaw waaw. Yaay xam naa kan la.
Waa nuyul ma ko.
Kii ki lekk ñàkk jom la allo. Wuy ay ay waay Aziz Diop tuddal yàlla naan potu ndox tari sóoratul muñ nga bàyyi ma. Yow mën nga ma perturbé nii di ma perturbé yàq sa bëgg a yàq sama àdduna. Nit ñi woor ba heure bi da nga may fattat ay wooteeg ay bëggee bëgguma la. Sa biir bu rëy ba mel ni biiru dege musuma laa nopp. Ma ne dimbali ba bu nemee jàkk nag bu nemee jàkk nag man rek maa fi jigéen. Yow romb nga téeméeri kër ak juróom-ñett ñëw ci man rek. Ah damaa defarwaat ba jekk nga defe ne pour yow la. C'est dommage pour yow. Bëgg bu ne muut laa bëgg daan. Waa kay foofa toj. Yow dimbali ma maa ko def sax man mi wax ak yow ngay continuer. Kii lu mu waxati sax? Xaw ma si tablette xaw ma orom xaw ma. Yaay.
Waaw bu la Aziz def problème. Féexal firil. Firil sa kanam gii.
Yaa man coow laa bëgg su ma coowee sama yëpp ay jaxasoo damay perturbé.
Ah bum la ko yàqal de bum la jaral coow fàtte ko.
Maa ngi nelaw ci biir tuuti.
Doo xaar ba ndogu ba pare.
Ba damay nelaw.
Ndeysaan. Ah kii problème daa xaj ci moom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Moo Maas.
Yaay Fall.
Yow jaawale wuñ làkk ñu doon may jabar.
Non non yaay bi moom yow laa ko tuddee moom.
Ah sañse nga de. Ak seen kaay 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 dama la soxla kaay toog.
Merci, merci. Yaay na nga def nag?
Maa ngi sant yàlla. Boo yéexoon rek ma woodu la. Aziz daal la ñu yem. Ci fii suñu karaw bakken yi la toog.
Aziz man?
Jëkkëram ja nga xam ne jàppul bàyyiwul.
Aziz lu ko dal moom?
Ah Fama mi kat xam nga ne ku ko gis it xelmati ko. Man daal loolu sax lijjantiwu ma ko. Damaa bëgg jóg ci mbiram. Fee laay jël Aziz teg ko fa ñu maye Fama. Wëral ma jàkka joo xam ne mu ngi nekk en chantier. Ma boole la xale bu disponible bu tudd Mor Joxaane.
Gis nga buum ya ñuy laxasee këyit gay andi gura ga ak xobu gura ya, nga joxal ma ko Moor. Suñu mayee Faama, Moor dina gas foofu ba mu xóot, suul ko fa, dana toog ci sëyam bi.
Mais yaay, est-ce que Fama bëgg na?
Xanaa yow Maas, yow sax bëgg nga. Dan mii nga xam ne ay donj la yor, nii la def ba pare nag loxo ci poos, minute boo ko xoolee rek mu jox la.
Mais yaay, sëy intérêt lalu ko.
Yow ñàkkal nga xool, yow ñàkkal rek nga xool. Toogal naan de eh bien kaloor, dégg nga maam, damaa bëggoon lu ma ndékkee paasu Dakar. Doo fi am soxna buy féete sa ginnaaw. Ii intérêt lalu ko.
Seen bidéew dina gën a nes nes yi. Seen safal Maggi si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees.
Faama, Faama, kaay ñu reer.
Baax na, sa bopp bi mooy xaw a metti, suur naa.
Massa, mais ñëwal rek ñu reer, boo paree nga naan garab.
Day gën a metti su ma reeree, baax na.
Ana Faama?
Faama nee na suur na, boppam mooy metti.
Ak boppam day metti ba du reer.
Bismillah. Waaw, yow Faama, li ma la waxoon xanaa defoo ko ci.
Am na lu manqué kay. Guu bi ñëwul.
Yaay, góor bi kay changé.
Yaay, wax ko ni li ma wax laa fàtte, mooy bi may wuy téléphone Aziz dana ma def ci machine, man xamatuma ban la, ma bañ koo yàq, ma bañ cee def, defuma ko de.
Nga def ci Maggi tablette kese, fépp lay dem.
Kii deful dara. Yow mii ko dugal sa waañ, yaa def lépp. Kii bi mu noon togg dina la aawu, mës na laa aawu sa waañ. Dafa munul, daf la war a jege di la laaj. Léegi lii nuñ koy def?
Xaar leen ma ma ñëw.
Yow moom kii magu la, yaa ko mag même bu doon yow dimbali ma, bu doon sa nawle de doo dem ca moom di ko laaj nan la.
Yaay, bàyyi bi toogee sama nawle la, nga may xas lu ma togg.
Sëriñ Google laa la wax, day ñàkk taalibe muy yow. Greffage bi nga teg ko fee, xef yi nga teg ko fee. Yaa ngi togg ci biddéew. Yow neen sax mënoo ko baxal.
Damay baxal nen ba mu ñor xom moo.
Mooy yéen ku mënul teg ndox mu tàng bu ñu naanee café mos dina mbaxal nen. Eh, yow da ngay rusloo nit, kii sa morom la. Xoolal. Jàng de du wees si xale, du wees si mag.
Am Faama, kaay reer.
Fu muy reer moo defoon lu bon la di. Kii de boo fi jógee.
Maas góob bi ñëw.
Fama, jàng du wees. Dama ci Bideew mu jàngale togg.
Bàyyi ma laa wax.
Waaw. Biddéew noo rek lii? Lii lan la?
Maggi arôme laa ci def yaay.
Maggi arôme dinañ ko jaay par kees.
Waaw.
Ku lay boo wut ci. Lii mooy lu fi yàqu maa koy defaraat dëggintaaj. Wuti ko mën di togg lu baax. Dangay ñaan Yàlla ëllëg nga sëy ji. Waxuma la say goro, mais man sa ndey nga xam ne plat bi fu muy toog rek maa nga fa ci wetam. Jàngil togg may lekk sa togg. Balaa may ñëw nag ci maas mi di góor, ma ñëw si yow jigéen, ndax yow laay tiitaroo de. Jàngil togg, loo xamul laaj ko ko. Lekkal bi deew.
Lekkal.
Waaye yow dimbali ma. Waay, lii da laa yor si doom 108 doom di ko lekk.
Faama, Faama, doo lekk ci fruit yi?
Baax na, bàyyi ma naan zéro.
Ah Fama. Affaire bi daa diis, lekk ci fruit bi.
Pour nga mën a digérer facilement.
Maas, yow dangaa war di mujjee wax tey njëkk a noppi. Sama yaay toog ngay sexalante noonu.
Da ko sexal, da nga gis lool. Yow noppil yow.
Yow moom yaay nee nga woo yaay tey dangaa dan laa toggal sa plat préféré maafe. Sa goro tegal la ay fruits, moo tax lu mu wax nga ne waa man nga torturer ma mel ni juróoma. Yow yaa ma jur ba mu bonale rek ma bon.
Lii Biddéew mën jéem ko, boo lëgee nga mën a téye sa goro, man sa yaay nga mën maa téye.
Gis nga yow yaay dangaa mën jóob, mën njaay.
Boole ci tàmbedu.
Mën sekk, mën kanaare, foofa toj. Ok Biddéew, jotali ma ci raisin boobu.
Gàcce gu gàtt moo gën bu gudd. Lii dafa bari ci moom, lii du âge am. Wàññi ko.
Yaay, xàmmeetuma la de, est-ce que yaa ma jur?
Maggi moo leen doon may kooru Bideew.